Ngi lay ziar bu baax. Waaw, bis bii de lu mat a bàyyi xel la. Ñi jullit ñëpp bu bàyyiwoon xel bis bi, avocat beeg président beeg mboolem kam poste wala nga nekk citoyen ci réew mi, lu bare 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 daa ko bàyyi xel. Suñu borom bis bii rek lay xaar ci ñun, ba kenn ku ne wa kullu yawmin aati yawmal qiyaamati farda, ba kenn ku ne loolu la mos a jox ci àdduna, tàmbalee ko ci sax njaboot gi nga amoon, poste bi nga yoroon, liggéey bi nga dem def. Suñu borom bis bi la ci xaar. Moo tax yàqatu daraam, suñu borom yàqatu daraam, ndax nee na kenn ku ne yawmal xiyaam dinaa la indi kenn ku ne, kenn ku ne laaj la lan nga nekk woon ci àdduna, alal ji nga yoroon fan nga ko fàggoo, bi nga ko fàggoo fan nga ko dugal, ana ci lan nga ko amee. Te loolu lu ma ta bàyyi xel. Kon damay naan adduna bi, Sénégal, adduna si jullit ñëpp bu bàyyi xel bis bi moo waral ñu fàtte Yàlla, te Yàlla ko fàtte, nit ñi dañoo fàtte Yàlla. Fàtte guñ fàtte Yàlla nag moo tax ñu fàtte dee. Waaw, moo tax ma ngi ba wax daara wax naan nit ñi dee leen ragal, waaye la ca gannaaw dee moo gën a garaaw dee. Bàmmeel tëdd nga fay tëdd après suma atigum daal, te loolu ñu bari bari bàyyiwuñ ci xel. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Moo tax maam Thierno daa wax naan nit ñi niin ragale ñàkk, suñ ko ragale woon Yàlla dara du jeex. Kon lu mat a bàyyi xel la, nan bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, parce que lu mat a bàyyi xel. Waaye nit ki nag bu xamul Yàlla, ragalul Yàlla, day jël àddunaam jaayee ko alaxira. Man ba anoo fi du jaay. Waaw, te jox ne képp koo xamante ne da ngaa jaay laata sëri laata tëri dunya bi xoraa yàppata, bu jël asa àdduna jaayee ko alaxira. Loolu nag lu bare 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 moo bari ci nit ñi.
Ah, jërëjëf. Kay boobu kay kenn ku nekk am nga ko, te Yàlla dénk na la ko ba fooy dem dik ko yóbbaale, du am tardement. Ndax kay bi mooy xel ak xalaat. Xel ak xalaat mooy kaye ak big bi. Maam boo demee ba war a tëddi sab lal ni bismillah ba suba ak jàmm. Maanaam boo xasee ba wax loolu, boo war ngaa xalaat yow diggante bi nga yéegee lal bi wàcc ko ak bi ko tëddaatee, diggante bi li nga fi dox, li nga xamante bopp la, li nga fi ngir sa diggante ak sa borom ngir ëllëg. Loolu moom maanaam bala ngaa tëdd rek di nga ko liir, maanaam bala ngaa tëdd rek di ko liir, moo xam nag nga xam ko dëgg ci sa tànk wala nga xam ko ñàkk ci dëgg sa tànk. Kon kay loolu moom jërul wutib kaye di feesal ak di xotti kayit ëllëg. Voilà, xam nga da ngay tëkkale nag ñaari réew yu bokkul. Maanaam ñaari réew yu bokkul mooy bu dee ak ndóol la, ñun ñoo ko ëppale tubaab yi, waaye bu dee wàllu ngëm Yàlla la, ngëm Yàlla ñun ñoo ko ëppale tubaab yi. Ak ndóol ñoo ko ëppale tubaab yi, waaye wàllu ngëm Yàlla ñoo ko ëppale tubaab yi. Ndóol nag dina tax maanaam jullit bi nga xamante ni si xamul sartam yo ko war yépp, ci ñàkk xam mën naa tax muy jaay ngorom ci yenn yoo xamante ni si nekk sunu. Waaye ba ci biir sàcc yi sax dafa am sàcc yoo xamante ni si dañ koo woyofal, comme nga xiif di gis loo lekk nga sàcc ca lekk, sàcc yooyu noonu xeetu sàcc la, waaye yooyu dañ koo woyofal, waaye teewul am na bàkkaar. Bokk tegit dem fekk alalu nit nga foqal ni kon nangu ko ngir bëgg a dem ak moom, ak xeet yooyu ak yeneen ak yeneen. Waaw, waaye daal sénégalais bi moom moo gën tubaab bi, jullit bi moo gën tubaab bi.
Moustapha, am na solo de, am na solo lool sax. Cey bis bii de moom rek a jara sóoraale nag de, moom rek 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 a jara sóoraale de, ndax xam naa ne moom wér gi day jeex, alal ji day jeex, waaw, nguur gi day jeex, waaw, macha Allah. Nii rek de moo jara xalaat faal te nag ndeysaan ñëpp ñu ci bëri dañoo mel ni man, waaw, dañ koy fàtte, waaw, dañ koy fàtte, jàpp naa ne, waaw, waaye de ah lu mat a xalaat la de. De waroo xëy suba ngoon jot rek te xalaatoo moment bii nii. Yàlla nañ suñu borom bi dooli yërmande rek, waaye kéemaan na de.
Waaw, sëñ Baara, sëñ maanaam julli, maanaam diine li muy baax, diine jukko la, jukko, diine jukko yi baax. Isa dafa ne innama bu'istu li makaarim axlaaq, dan maa yebal pour ma mottali jukko yi baax yi. Diine jukko lay defar. Jukko yooyu nag mooy ay qualité yi nga xamante ne moo nekk ci nit, moo nekk ci nit. Képp ku la gën jukko yi baax, kooku la gën. Waaw, Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom tagg ko ci jukko. Jukko yooyu nag mooy qualité yooyu moo manqué ci julli sama classe gi ñu bare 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 bare. Moo tax ñu ne la jikko yu baax yooyu bu nekkee ci yéefar sax, ab yéefar bu gëmul Yàlla, bu ko nekkee ci moom mu sama Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na yéefar boobu laxaraaf la jëm. Laxaraaf sawara la ci sawara yi, waaye nag moo gën a féex ci sawara yi. Dagere sawara yi, laxaraaf mooy gën a féex. Kon nit ñi dañoo manqué qualité, jikko leen manqué. Jikko ju baax nag, jikko yu baax nag munta nekk ci kuréelul Yàlla. Te kuréelul Yàlla jikko yu baax munta nekk ci yow. Kon nit ñi jikko ju baax lan manqué. Moo taxoon ñeebal yonent yi daa leen yebal ci nit ñi, ñi leen def ci ñoom, ñi def ci ñoom jikko yu baax, qualité yu baax. Xam leen Yàlla lim digle lu baax la ci yéen ngeen def ko, Yàlla lu mu tere lu bon leen ci yéen ngeen bàyyi ko. Loraange moo ci nekk. Lépp looy def lum baax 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 nga bàyyi ci xel Yàlla, def ko ci Yàlla rek tax. Lépp lu bon nga ragale ko Yàlla ngir ay agam ko aaye. Moo tax te loolu ko lu ma ta bàyyi xel, nit ñi kon qualité lan manqué, nit ñi jikko yi bon lan manqué. Moo waral ngeen gis ato yi di jàpp jamono ji nii di garag, yooyu yëpp loolu moo ko waral. Te loolu jullit bi da ko war a xam, da ko war a dund. Bu nekkatu ci moom rek faux musulman lay doon, te faux musulman Yàlla ñu ci am te moo bari. Moo tax doon jullit di fen, di kàcc, di soxor, di jëw, di rey nit, di ràmmaaj, yooyu yëpp ñàkk jukko yi baax yi la. Mooy crise du jukko moo bari. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Moo waral kon dañu faaw ñu mbir mi faaw ñu dellu si waat Alxuraan lu ñu Yàlla digal, di ko wax nit ñi ci nuñ ko mën a déggee. Faaw ñu dellu si waat jàngale saasal muy addis. Te loolu jullit bu ne daal fa war nga jàngi ko, muy fu jukk yooyu na dina diine, sa diine weesul jukko yu baax ñu def ci yow. Te jukko yu baax ci régal dong la ma nekk, loolu lu mat a bàyyi xel la.
Sa waaw, kooku de sama sang bi la, sëñ Maam Thierno. Waaw Fall yaram, maa ngi si jàmm bu baax, maa ngi am tawféex, maa ngi lay ziar wér di la màggal. Ndeysaan, sa waxtaan ak sëñ Lamine am na solo de. Ziar naa la, màggal la bu baax, ñaanal la tawféex.
Thierno, déglul wakaalu sëñ Malick basmala bi, déglu ko wakaalam bi, déglu ko bu baax ci li ma la waxal. Waaye di nuyu bu baax soxna Fatima, di nuyuwaat sëñ Malick ak sëñ Maam Thierno. Xam naa du ñoo jàpp ni ci kanam rek ñu ñëwaat incha allah.
Loolu barki démb rek maa ngi ci waxtaanu saa benn wëllëre, sama taalibe waajur. Ñu waxtaan ni rek ma ci laa ko xamal ne ko corona bi de, corona bi coton suur dong la. Léegi-léegi ñu quarantaine nit day génn di kaas di wax naan nan ko bàyyi mu dem liggéey wala nan ko bàyyi mu génn ngir tëj gi ñu ko tëj moo metti ci moom te xamu ko. Ma ne ko loolu de nit ñi war nañoo bàyyi xel ne tëdd gi ngay tëdd ci bàmmeel, ñu yeew la ba nga noon nodd dugal la ci biir bàmmeel, gas la suul la wala gannaaw te mënoo jug, mu leer ne yaa ngi ci bàmmeel bi, loolu gën a métti te boobu xamoo kañ ngay jug, ndax da ngay toog di nége te ju ba duñ ko bàyyi xel. Moo tax bis bi lu mat a bàyyi xel la, du lu ñuy bàyyi xel, li ñuy dund la, ndax loo fa defut doo ko fekk. Te nag jëf ju baax rek nga fa mën a def mu fekk ko fa, ak wax ju baax képp nga war a fekk. Te nit ñi tëlatuñ jëf ju baax, wax ji, ndax nit ñi da ngay dem ñiy rob nit sax, ñii di wuy téléphone di seen business, ñii di waxtaan àdduna te dara bàyyiwu xel. Mooy nit ñi seen xol yi ñoo xumaat, te xol bu xumaat tudd Yàlla ko mën a dañan ak jàng Alxuraan ak sóobu ci yoon Yàlla. Te léegi ñi defaree ñu néew leen, moo tax nit ñi, moo tax ñun ñu war a tiit suñu bopp leen wala Yàlla sim. Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, nit ñi nangami fan la ñuy sul nit, soog suñuy sul ay nit, waaye soog ñu bàyyi ci xel. Te nit ko tëj ñoon ko ci bàmmeel bi te xamuñu kañ la war a jug, te ñun ñoo ko war a fekk. Te nit ki fan yi mi gën a dund mi gën a jekk bàmmeel te bàyyiwul xel bis boobu mooy mbir mi.
Xam naa damay teg foofu sama loxo rek daw julli ji ñëwaat, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ko fàttali, di leen ko defal fii.
Jégalu sëñ Lamine Bara, maa ngi lay ziara bu baax a baax sama jarit yaa ak sëñ Maam Thierno sama xarit boobu fi ngeen nekk de am na solo de. Mais nag dinaa ci jox tuuti contribution parce que man je pense que ni nasaraan bi nga xamante ne tey supposons tey romb na sa pochette, xooluñu ko, laaluñu ko, xëy na gis nañ ko, kooku dafa am loo xam ne moom lay doxee, moom daraay gëm Yàlla ay dara ragal Yàlla dugalu ko ci loolu. Principe lay doxee ak li ñu ko jàngal, parce que naan lii su ma ko jëlee coono bi ma nar a teg, guddeel gi ma nar a guddeel, tardé gu ma nar a tardel, man jaralu ma ko en fait, jaralu ma ko. Te bu Nag jullit moo ko romb wala ku gëm Yàlla moom, xam nga lan mooy problème am? Lii moom moo ko te sama borom daf maa tere jël lu ma moomu. Looy seen différence ñoom ñaar? Kii day dox ci principe, kii di dox ci ngëm. Moo tax gëwma ñoom ñaar dinañ yem àtte. Waaw, te booy xool, defe naa ne ki ci gën mooy ki nga xamante ne Yàlla la ci sóoraale, Yàlla la ciy ragal, am na ci tuuti ak ragal Yàlla gu ne ci moom bu koy permettre mu xam ay limitam. Kenn àddina moo ko limité en fait. Moo tax gëwma ñoom ñaar dinañ yem niveau par exemple, parce que fu mu nekk nii muy yaa naan bu doon Sénégal si, parce que fu ne am nañu dëng, am nañu dëng vraiment, vraiment am nañu jëng, ñu dëng lool. Mais nag vraiment jàpp naa ne ñu jub ñoo ëpp, parce que man par exemple man lu ci bëri dal na ma maintes fois. Ma bàyyi naa suma iPhone ci biir taxi Sénégal, woote si taximan bi, jël ko ne ma maa la ko indil, moo ñëwee famille déplacement. Dal na ma deux fois yoo xamante ni dañ ma indil samay bagage. Man dal na ma ma for yi fu jàmbur, woote, gis numéro bu nekk ci biir pochette bi, woote, ñëw jël si ko. Ça dépend. Man bi ma koy def, defuma ko parce que kenn gisuma mooy loolu, mais ragal Yàlla bi nga ci xalaat ne Yàlla mi ngi lay gis, loolu nga ciy sóoraale. Par contre nag nasaraan bi moom doxewul noonu. Moom esprit bi li si nekk mooy principe am, wala li ñu ko jàngal, wala li ko ci nar a fekk ci doomu aadama yi, li ñu ko nar a teg, loolu mooy seen différence vraiment. Ah, franchement jullit ak nasaraan bi ñu benn de, ñu benn sax ci lenn nag.
Waaw, soxna Fatima, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaar bu baax. Kàddu yi am na solo. Waaw, xam nga soxna Fatima, lu bëree bëree bari ñaare ci éducation la. Éducation nit bu dee xale fii nekku ni gox yëpp la, mais ñun gox bi ñu féete moom, bu dee yar rek moom, wax dëgg Yàlla am na fi ñu yaru rek, parce que éducation, seen éducation moo baax. Éducation daf ciy suyee, soxna Fatima. Beneen bi, bu dee ci wàllu différence diine yi, diine chrétien, diine catholique, diine chrétien, diine catholique yëpp, texte bi moo diine musulman ñoo koy am. Texte bi fi ñu wutee rek mooy ñii duñoo gëm bi yonent bi ñëwee, duñ ko nangur woon a gëm, mais texte bi li l'islam di digle moom la chrétien bi di digle. Li lay wax loo moomut bul ko jël, chrétien lu sa yoon nekkul bu ca dugg, bul saaga nit, bul xas nit, bul wax nit lu ñaaw. Yooyu yëpp dañ leen koy jàng ci seen biblia yi. Mu des waajur wi, parce que ñun problème bi ñu am mooy bu bàyyi defaruwut, yaay defaruwut, mais nu doom di defaroo? Loolu mooy sérieux problème bi. Léegi nag kooku, est-ce que ëllëgam dana leer? Fan lay leere? Wéeruñu ko ci luy leeral ëllëgam ba yóbbu ko ca fa mu war a dem wala fa mu bëgg a dem. Orienté wuñ ko ci, xamaluñ ko ko, ñi mu dëkk ci société bi jaaruñu ca. Ñun fan lañ jëm? Xanaa yërmande suñ borom.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Groupe Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di jiital ci siyaara bi Sëriñ Moustapha Lay, di ko jox wàcc waxam, di siyaar mbooleem ñu nekk ci biir jataay bi yëpp, muy yaay Fall yi ak baay Fall yi ci biir yëpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen bal waqat, di leen bal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jégal. Di ñëw ci wàllu photo bi nga xamante ne si moom lañ fi wàcc si, di ci def ay jàngat ak i waxtaan. Mu mel ni la Sëriñ Sambay doon wax rek moom moo ci nekk, maanaam bis bi nga xamante ni si moom la ñuy waxtaani tey, ku ko dul bàyyi xel lu la neex defal, wante bis dina ñëw nga wéet ak sa borom ba jàpp ni yow rek la bind ci kaw suuf. Loolu nag du nekkul loo nga xamante ni si buñ ko waxee noonu dañ koy wax rek daal di bàyyi ñëpp boyal, ñëpp ñu woy, kenn ku nekk di xaar bis boobu. Wante war nañuy defaat ay njàngat bu baax ci sunu diggante ak sunu borom, waaye ñu def ay njàngat bu baax itam ci sunu diggante ak itam sunu ay moroom, ci ni ñuy jëflante ak ñoom ak it ni ñuy doxalante ak ñoom, ak it ni nga xamante ni si noonu la ñuy jote ay xibaar di ci commentaire, ak it ni nga xamante ni si noonu la ñuy jotee yeneen i bagage yoo nga xamante ni si nit ki dina ñëw yenn saa yi wax ci ba wax ci loo nga xamante ni si ay minutes yu néew daanaka ni lam waxoon lépp day daal di bëgg a tuxu. Ngir lan? Ngir ñàkk koo jàngat, ngir ñàkk koo bàyyi xel, ak it di bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ni si nit ki War na koy jëflante ci digganteem ak moroomi jullitam ak ki nga xamante ni si Yàlla dafa def mu dëkkandoo ak moom te nekkul jullit. Nga xam dafa nekk beneen àq boo nga xamante ni si lu jara bàyyi xel la. Koo nga xamante ni si du dara ci borom bi, nga fexe ba dund ak moom loo nga xamante ni si ëllëg mën na la tardeel te du dara. Loolu nit bu nekk war na koy bàyyi xel. Mooy ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a nattu ñuy dund ak ñi nga xamante ni si ay yahut lañu wala ñu nekk ay nasaraan yu. Bu ko defee yooyu yëpp ay jàngat la yoo nga xamante ni si noonu ngeen ko waxee rek, loolu moo ci nekk nii. Waaw, bàyyi ko xel dafa am solo lool. Jullit moom bu xasee ba wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, maanaam mënatu la yem ak dara ci kaw suuf. Laneen lu fi nekk rek looloo ko gën. Waaw, dafa fekk ni nag ci ñi nga xamante ni si dañuy dund ak ñoom ñu di ay yahut wala ay nasaraan yu, yenn saa yi da ngay dox gis ci ñoom jikko yoo nga xamante ni si jikko yu lislaam gërëm lay doon, donte ñoom dugguñu ci lislaam, wante dafay nekk jikko joo nga xamante ni si jikko ju lislaam gërëm lay doon, ndax dañuy yërëmante ci seen biir, dañuy mën a dimbali doomu aadama bu baax a baax itam. Te it liñ naan li lislaam di wax naan bokk na ci rafetuk lislaam, maanaam tranquille wu ci lu sa yoon nekkul. Loolu ñoom Yàlla daf koo def ci ñoom, maanaam dañu tranquille wu ci lu bari. Am en plus itam dañu am éducation boo nga xamante ni si waxuma la seen xale yi, seeni mag, waaye xale yi nga jàpp ni sax xamuñu dara, maanaam éducation bi ngay gis ci ñoom daf lay wan ni la ñu waajal lañu, ñu waajal lañ ci côté yu baree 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 bari bari. Te it da nga koy gis itam ci seen wàllu maandute. Maandu nañ ci lépp loo nga xamante ni si jàpp nañ ni buñ ci duggee xëy na lay bi nga xamante ni si moom la seen réew, moom la ñu seen réew teg ci seen kaw dina leen tënk. Da ngay gis ni dañ koy respecté bu baax a baax a baax a baax a baax. Te it ñu am orma la ñu tam ci diggante doomu aadama ci nit, dañ koy jox àqam ak yelleefam bu baax a baax. Donte nag du ñu ay jullit, mais boo xoolee taxawaay boobu ñu am ci doomu aadama, vraiment néew na nga gis ko ci yeneen i réew yi. Man Yàlla dafa def ni dama ko mosoon wax sama benn waaye man ko man de Yàlla dafa def dama dund ci réewu jullit yu baree baree bare bari. Man ko wante bis ñëw na ma jóge ci réewu jullit di daw pour jëm ci réewu nasaraan, yàkkamtee yegg lool ci réewu nasaraan bi ngir mën a am jàmm. Loolu nag ab jàngat la, ndax bu la Yàlla defee ngay jullit di dund ci ay réew yi jullit yoo nga xamante ni si jàpp nañ ni ñoom ñoo ëpp doole ci jullit yi, nga xamante ni bu jullit yi am fu nu amee néew ci doole, fu nu amee naqar, ñoom ñoo war a ñëw pour ñëw protéger leen. Yàlla nattu la nga nekk ci seen biir, ñu lay teg coono, la teg métit boo nga xamante ni si ci seen nafs lañ ko teg, ba bis ñëw nga war a génn ci seen loxo di jëm ci ay loxoy nasaraan, yàkkamtee yegg ci loxoy nasaraan yi ngir mbugal moo nga xamante ni sa ay mbokku jullit ñoo la koy mbugal. Loolu war nañ koy def taxaw seetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te gis nga jikko bu rafet, maanaam suñu boroom dina ci dëgg sax ba yóbbu nit ki foo nga xamante ni si xëy na ngëmam yóbbu ko fa. Te vraiment maanaam nasaraan yi boo leen dee xool ba ci biir di nga gis ci ñoom jikko yoo nga xamante ni si jikko yu lislaam gërëm la. Boo xoolee ci wàllu ñi nga xamante ni si dañuy dundante ak ñoom itam ci beneen xeet bi nga xamante ni si moom la ñuy wax nit bu ñuul ak nit bu weex itam, nga gis ni dañuy dundante ak ñoom tamit am ay jofeñ-jofeñ. Di nga gis en général bu jofeñ-jofeñ amee rek, boo ko jàngatee ba ca biir di nga gis ni dana am fu nuñ koy waxati sax, dina am foo nga xamante ni si fa la mbanjaxaan nga bañe. Boo xoolee fii ci wàllu policier yi ki nga xamante ni si dañuy dundandoo ñoom ci côté bi, ñu nekk ñun Yàlla daf ñu def ñu nekk ay jullit, nekk ay taalibe ñëw fi ci ñu bari. Man loolu du loo xamante ni si dama ko dégg, mais dafa nekk loo xam ne dama ko dund ak ñu baree bari. Nga gis dañuy nekk ci loo xam ne waruñu ci nekk, ndax yow yaa ngi ñëw ci réewum jàmbur moo nga xamante ni si dañu am seen ay loi, nga bàyyi sa réew ñëw ci seenum réew, ñu teg seeni loi yoo nga xamante ni seen doomu réew mu fi nekk sax ñemewuñ koo def, yow nga ñëw di ko def, ñu bàyyi la ci biir nga di ko def ba pare ñu koy négocier ak yow. Bis ñëw ñu am lu ñu soxla ci seen réew, ñëw ñu la kat lii ngay def dañ la koo tere tey, bëgguñu sax tey nga def ko, mais au lieu que nga d'accord que ànd ceeg ñoom, mais nga andi beneen xar kanam boo nga xamante ni dafay mel ni yow li nga war a yow yaa nekk ci yoon bi, ba mu jaral leen sax ñuy wiññi ko di xeex ak doomu réew boobu ci loo nga xamante ni si Nekkul ni mooy sunu wareef, ndax bu fekkente ni si ci wàllu njaay mi lay doon, nga gis ko nga xamante ni si dafa ñëw di jaay ci marché, ñoom teg nañu ay luwaa ci seen réew ba maanaam képp ku fiy jaay dañ lay permettre nga xam li nga war a jaay, da nga koy déclarer. Ñaareel bi moo di da ngay am sitio, da ngay am place boo koy mën a jaayee. Du n'importe quoi ci mbedd nga koy teg dem jaay ko foofu noonu, fu la neex nga teg fa sa bagage nga dem jaay. Léegi ñoom seen doomu réew sax ñi mu koo def, mais da ngay gis doomu réew yi ci des nga xamante ni dañ fee ñëw di africain yi, ñoom bu ñëwee ñoom ñoo koy def. Te def gin koy def, dañuy dem ba ñoom buñ leen ko dee tere sax, dañuy dem ba wi ñu ko waat di ci xuloo ak ñoom, di ci xeex ak ñoom. Yenn saa yi nag di nga gis ci ñooñu kuñ ci jàpp métital ko métital boo nga xamante ni si maanaam bu nu ko filmé wala ñu wane ko, da lay mitti, maanaam day mitti ki nga xamante ni si xamul li xew, ki xamul li xew. Te fekk na li ko waral lépp ci sabab bi, li ko waral lépp dafay daal di delluwaat ci ñi nga xamante ni si mooy étranger bi fi ñëw ba pare jalgati yoonu réew mi. Xëy na nag dafay fekk ni am na loo xam ne boo koy wax dañ naan àq ak yelleef la, mais àq ak yelleef nit ki bala ñu ko koy mën a jox dëgg-dëgg, il fallait que moom mu joxe àq ak yelleef ba mat sëkk. Bu ko defee ñu mën koo delloowaat àqam ak yelleef boobu. Bu fekkente ni mënu koo joxe ba mu jeex itam, mu mën di moral, parce que bu nekkul ci yoon da nga war di moral ci lu bari. Bu ko defee ngay mën a ñuy mën a xam fi nga xamante ni si foofu ngay mën a génne.
Voilà, ñu ngi leen siyaare bu baax, tabarkàlla. Mboolem jikko yu baax daal na ñëpp xam ne islam ñun jullit ñi la ko digal. Kon ñun jullit ñi, ñun ñenn ñu ci ëpp bu nu yaafusee ba defuñu ko, ba defuñu jikko yooyu, kon ñun jullit ñi kon ñoo war a xoolaat suñu bopp. Mbooleem jikko ju baax dañuy gis ci nit te bokk ci islam ba ndaw ko, islam ñun digal nañu ko, Yàlla digal nañu ko, yenn saasam digal nañu ko. Te jikko yooyu yëpp ku ko natt ci saasalam mu mate ko sëkk. Kon ñun jullit ñi kon est-ce que kon waruñoo xalaat ko suñu bopp? Est-ce que waruñoo xalaat suñu bopp? Ndax jikko joo gis ba naw ko ci chrétien rek, wala ci musulman, wala ci ab yéefar, wala ci ab nasaraniya, xeet Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu borom digal na leen ko. Est-ce que ñëpp def nañ ko ngay wax? Te sax loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Te loolu kon loolu mooy la xam ne kon ñun jullit ñi kon dañoo jàngatut, ndax mbooleem jikko joo gis ci doomu ci ku dul jullit, yéen salaa salaam jàngal na la qualité yooyu wala nga dégg ko, kon yow yaa ko war a pratiquer. Loolu nag mooy suñu problème, loolu mooy suñu problème, mooy suñu problème. Te buñ xoolee sax naafeq dëgg, naafeq ci jullit lay am, naafeq ci jullit lay am, mooy koo xam ne day wane ci kawam ak jullit, waaye la ci biiram, wala bu demee bu ñëwee fii ne lii laa, su defee ne lee laa. Te loolu moo tax am solo la. Kon est-ce que kon ñun ñi nga xamante ne ñun jullit ñi nga xamante ne am nañ Yàlla ju wér, muy suñ borom, muy suñ Yàlla, ñu am Yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne mooy suñ kilifa, te Yàlla digal ñu mu nekk suñu royukaay ci jikko ju mën a doon, jikko ju mën a doon, laxat ka lak fi te uswatun hasana, ñu roy ci moom. Am ay magi baax ku ci mel ne Seexul Xadim, si Alaaji Maalik ñi, est-ce que kon ñu jullit ñi kon amuñu référence ñooñu? Ñu war a jéem a roy ci ñoom seeni jikko, te loolu moo gën. Ndax nasaraan bi lu mu baax baax, jikko yu mën a am, bu deewee laxaraaf la jëm. Laxaraaf nag sawara la ci sawara. Laxaraaf nasaraan bi lu tax mooy dafa nangul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te wa man ataa rasul faqad ataa Allah, wa man yuti Allah faqad ataa, wa man yuti rasul faqad ataa Allah. Waaw, am na fa dafa na nu duxalu naara jahannam sax ku ko topp. Kon loolu kon ñun jullit ñi kon ñoo war a xalaat suñu bopp, xoolaat nan lañ war a def ba jikko yi baax yi nekk ci ñun, te islam digal nañu ko, def ko suñu njaboot, tàmbale ko ci waajur yi, tàmbale ko ci sëriñ si. Te loolu moo am solo nag sëñ bi, te loolu rek mooy am solo.
Macha Allah, yàlla na Yàlla fay ñëpp ñu jot indi seen i contribution ñëpp Yàlla.